Non, du Franc kenn ñemew ko.
Kenn ñemewu ko.
Maji.
Kenn.
Xam nga Franc ndeysaan, moo tax gis nga doomu aadama suñu borom lépp lu mu yor da koy abale mayew ko.
Dëgg la.
Franc guddi yi mu toll, Balla Gaye 2 bi mu ciy toll ci lay daan Yaxya Jóob Yékini.
Laa ilaaha illallaah.
Balla Gaye 2 bi mu ciy toll ci lay dajale mag ñi ñëpp.
Yow pour yow Balla Gaye dafa jeexal quoi yow.
Tyson di leen daan. Non, Balla Gaye même bu jeexalul mi ngi dem retraite. Alaaji Buur Géwal, comment ça mooy gis nga buur.
Comment ça? Comment ça? Waaw. Du tey di nga argumenté nag, tey ñu jàkkaarloo nag tey. Ñu argumenté ma ji
Waa mais
May
arbitral.
amul benn problème.
arbitre waaw, problème day neex.
Waaw. Wax ma lu tax, lu tax?
Balla Gaye 2
Waaw.
Ah,
mooy magi Sa Thiès,
waaw.
Waaw.
te Sa Thiès ku mu taxawal di bëre doona kii ëpp na ko doole.
Balla Gaye digganteem ak Sa Thiès magoolu tofalo d'abord 2 ans la ko magee.
Waa mais d'accord ak lu mën a am.
Waaw. Waaw.
Balla Gaye 2 bi daan bàkku ba tourné, gisatuñu Balla Gaye 2 boobu, lan moo tax?
Waaw. Et pourtant yow da nga ni bi mu jógee aéroport nga gis ko, tu étais d'accord à 100 pour cent.
D'accord, moom laa lay wax, ma ne la léegi lan moo waral ci diggante bi ñu gis Balla Gaye 2 boo xamante ne dafa mel ni dañ ko changé.
Waaw. Waaw. Ci diggante bi à partir de quand?
Mooy bi mu gaañoo nakate Balla Gaye 2 dafa gaañu si genou entraînement, ndigal moo ko gaañ xaw ma avant combat bi
Avant combat bi.
Gàkku deux mooy 10 derniers jours combat bi.
xaw ma gàkku 2.
Mais bu dee gaañu la, gaañu day wér.
Waa mais gaañu day wér, mais maji Balla Gaye 2 bi ma gis nii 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 moment yi munul bëree ak Franc bu leen ko.
Ah. Léegi yow tu as perdu confiance en Balla Gaye.
Waaw, moment yii Balla Gaye 2.
Ah waaw, wax da koy wax benn yoon ñu avancé.
Xam nga ma jigéen, ma jigéen, man je ne suis pas d'accord ci gis-gis boobu.
Nee na wóolootu ko ci arène, loolu la wax. Aywa, ñëw.
Balla Gaye de dafa jël avance su Gris Bordeaux, dem liggéey ñëw daan ko,
Ah waaw.
daje ak Boy Niang ñàkk, dem liggéey contre Tapha Tine ñëw daan Tapha Tine. Tu me comprends?
Bien sûr.
Di préparer combat am ak Siteu, dem INSEP si liggéey ñëw, ñëpp d'accord.
Waaw.
Man Balla Gaye de jour bi ma ko naan Simba yaa dëgër, keroog bi muy ñëw ci émission bi kal kilot la sol kilot Duudu mi gis na ko ci ay bët.
Waaw.
Maintenant amul kenn ku d'accord woon ni Balla Gaye de am na doole.
Waaw.
Bi ko Siteu daan sa biir bii mu yëkkati biiram naan ko xoolal, boobu kenn gisul biiru Balla Gaye de. Dafa liggéey ànd ak ay coach yu man li ñuy def, débloquer une importante somme d'argent, dem INSEPS def fa ay weer yu bari.
Waaw. D'accord.
Du dëgg?
Bien sûr.
Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé entre-temps?
Entre temps
Mooy Balla Gaye dafa dem ba ci dernière manche combat bi am blessure.
Waaw.
Soo amee blessure nag, la nga doon entraîner dootoo ko mën.
dalay wàññi.
Dafa lay wàññi, dafa lay sax engraisser en quelque sorte. Moo tax keroog Balla Gaye de état bi mu yoroon ci face to face yi, état boobu bu ko indi woon contre Siteu, Siteu lu génnee ci moom de cette façon là combat bu metti lay doon. Du dëgg? Maintenant la mu amoon mais mën na ko amaat.
Bien sûr.
Xam nga tey bu ñoon Balla Gaye de Franc tey taxaw na, du pour janvier, du pour février, du pour mars.
Te gaañ bu mën a wér la certainement.
Tey bu ñoon Balla Gaye de Franc taxaw na, sûrement mois d'avril lay doon. Donc li wóor bu wóor mooy que Balla Gaye 2 est un athlète, Balla Gaye 2 est un sportif, Balla Gaye 2 est un lutteur très exact. Gis nga man ma jigéen, bugguma ñu gaaw a suul ndaanaan.
Non.
Diggante Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène dafa am écart bu garaaw bu ci am ci rawante ci jiitu ci làmb. Diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier dafa am écart bu ay Balla Gaye ay ñoom Gris Bordeaux ñoo ko jiitu ci làmb. On est d'accord? Donc pour man, il a des chances jusqu'à présent pour bégal ay supporters. Maintenant nag wax ji mooy est-ce que ça sera avec le petit-fils de Kotoko, oui ou non? Mais li ma jaaxal
Mooy
mooy la majeure partie des fans de Balla Gaye bëgguñu dégg diggante Balla Gaye 2 ak Francky.
Mais buur dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj.
ah
Waa ñëwal.
ñëwal.
Balla Gaye 2 réussir gul benn xale ci làmb ji.
D'accord na, d'accord na, mais Balla Gaye 2
Kon Balla Gaye 2 ñu bëgg a ñëw jox ko koo xamante ne mu
Instant bi kenn ñemewu ko.
ñaata xale la, ñaata xale la bëri la gum ci làmb ji?
ñaar.
Ñaar.
Wax moom laa lay wax, dama ne léegi ñu ñëw buur
Mais c'est pas rien de, c'est pas rien de.
Modou Lo nag, Modou Lo réussir na xale yëpp.
buur buur Franc, Siteu ëppul Franc doole.
Waa kay, léegi rek du jërëjëf.
Boy Niang, non xaaral, Boy Niang ëppul doole Franc.
Waaw, loolu day ma jaaxal.
Tey ki xoolal ñaar ñooñu daan Balla Gaye 2, ngeen bëgg a ñëw jox Balla Gaye 2 Franc. Mais non, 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 Balla Gaye 2, comme li nga wax dëgg la, d'accord, lamb ji bu ko neexee ñu yóbbu ko avril.
Waaw.
Mais Balla Gaye 2 moment bi su doon may moom wala ma bokk ci staffam, dama koy boole koo xamante ne azam la, ñoom ñaar ñoo fi nekkoon woon ci làmb, ñu joxaat ko Gris, Gris bàyyeegul, ñu joxaat ko kenn ci ay adversaire am.
Mais du mais Balla Gaye Gris bëri nañu deux fois.
Deux troisième fois am na ci làmb.
Waaw, mais est-ce que xam nga, voilà, du nag.
Ah mais lu ko fi jar tamit troisième fois te ak xale yu saf yi fi nekk yëpp, yi fi nekk yëpp
Déedéet, ñu may foog mu déedéet, foog mu amaat confiance ci làmb.
ci boppam.
Mais buñ ko joxee ñoo xamante Balla Gaye 2 ba Franc ko ëpp doole benn.
Léegi da ngaa bëgg ñu jox ko koo xam ne moom moo ko ëpp doole ndax mu daan ko.
Waaw, dina si xaw a jugaat.
Yow li nga fi bëgg a combinaison bi fi bëgg a def dafa yor yomb torop.
Balla Gaye 2 daal ak Franc.
Parce que Ada Cous mu nga wax lu solo, nee na sama question mooy ñu ngi naan blessure Balla Gaye genou, genou, genou. Mu ne mais attends, si c'est les ligaments croisés, ça demande une opération et à son âge, pour récupérer et revenir à son niveau, c'est impossible.
Ok,
Billaay.
Mu ne sport de combat, non, moom mi sax sportif la.
c'est impossible.
Mu ne à 40 ans pour sport 40 ans.
Nga pare
Mais man d'accord ma.
ci âge bi
No, d'accord ma sax ci li Ada Cous wax.
li mu wax
Les supporters de Franc, ku ci mel ni Paco Chelsea, mu ne sama nijaay buur, jaar naa la ma jigéen ak Doudou.
déggee.
Mu ne la coalition, c'était Eumeu Sène Balla Gaye. Mu ne Franc a battu les deux, même si on ne lui paye rien, il doit prendre Balla Gaye et l'amener à la retraite. Franc va lui briser les deux genoux. Xam nga dafa am, il faut ñu dellu si ci benn affaire.
Dëgg la de Franc kay.
Balla Gaye 2 Eumeu Sène bëggaatoo ko troisième combat.
Déet, xaaral, dama la jox ay argument yu leer.
Ñoom ñaar ñoom ci defet lañ jóge de.
Franc dafay signé ak Ama Baldé, Eumeu Sène toog, Balla Gaye toog, Ama Baldé toog, Boy Niang toog, woote. Franc dafa am benn planning am, mooy c'est après Ama Baldé, c'est Eumeu Sène, après Eumeu Sène, c'est Balla Gaye, après Balla Gaye, c'est Boy Niang.
Balla Gaye. Si te vient quand? Le meilleur pour la fin.
Moo tax saa bu doon wax ak ñoom da leen daan wax su ngeen di ñëw indaale leen ngemb.
Indaale leen.
On est d'accord.
Ouais.
Donc pour man, Franc déjà tracé na li mu bëgg. La deuxième hypothèse mooy que Franc bu sañoon ñam Eumeu Sène, ñam Balla Gaye. Xam nga li tax?
Lu tax?
Eumeu Sène mi mos barki démb daan ko, daa daan Balla Gaye deux fois. Waaye Balla Gaye 2 mi mu bëgg a mos daa daan président am deux fois.
Modou Lo. Waaw, dëgg neexul, foog mu fajal ko meram.
Moo tax ma ne ragal naa xelum alaaj sàppali. Francky bu sañoon daan Balla Gaye 2, fompe ko ranga ñu Modou Lo ak waa Parcelles. Doudou, xoolal keroog bi Siteu daanee Balla Gaye 2, les supporters de Balla Gaye 2, les supporters de Modou Lo dañ ñoon ñaawal waa kër Balla Gaye.
Dañ doon jubilé, dañ doon jubilé.
Waaye waa Balla Gaye, waa kër Balla Gaye 2, xamul lu ñu leen doon tontoo.
Déedéet.
Suñu mbëroo juutuloon seen mbër.
Man kay jël naa ay sëriñu Modou Lo.
Ah.
Image yi mi ngi noonu bi Aziz Ndiaye di kii noonu, ay sëriñu Modou Lo ñoo doon zibile stade.
Ñoom seen Cissé mo Sëriñ Babacar.
Gis nga leen de, image yaa ngi bépp.
Moo tax ma ne moo tax ma ne Madji,
Walla ay waay.
man sàppali xam na ma, xam na ni may xalaatee.
Yaa ngi d'accord nga ci hypothèse bu Sapali.
Non, sàppali, on se connaît, suñu juboo du gaaw ci analyse ndax daf may convaincre.
Tom Gueye nee na, Tom Gueye nee na pourquoi pas Balla Gaye ak Ada Fass.
Je ne pense pas que Franc va faire le tout, accélérer vitesse am, accélérer la cadence pour dal ci Balla Gaye 2 balaa keneen di ci dal. Ay waay, lu Modou Lo mës a réussir ci Balla Gaye 2, bu ko Franc ki réussir nag, il est le premier ministre. Son président a échoué deux fois face à Simba. Léegi bu leen Simba boolee daan nag, attention ma jigéen, Franc mën na am doole lool, mais bilaay Balla Gaye 2 mën na ko daan. Balla Gaye 2 bu nekk rek déglu l'hypothèse de Franc mooy mbër yi ësul ñëpp ba kenn mun leen ban, kenn mun leen daan, Balla Gaye 2 leen freiné.
Loolu moom dëgg la.
Yaxya bi muy dal ci Balla Gaye 2 kenn daanu kenn. Tapha Tine toog na 10 at daanuwul, 10 ans.
Balla Gaye 2 ko daan bërki Demba Ndiaye. Moo tax ma ni trio boobu li ci xew moo bari. Mooy Balla Gaye 2 dafa am droit freiner Francky contre Sa Thiès. Sa Thiès war a dem à la conquête de la couronne face à Modou Xarañ Lo.
Modou Lo. Mais amateurs yi moom, d'après yenn commentaires yi, bëgg nañu trop combat impérial entre Franc ak Siteu, parce que nee nañu vu que roi baa ngi fa, kon lu gën a logique mooy empereur bi tam ñëw toog.
Waa kër Siteu yi sawaruñ ci lool de. Wala Duudu?
Waaw, daa mel ni de
Ah, waaw,
Waa kër Siteu yi sawaruñ ci
ci Franc ak
ci combat ban
ci Francky,
Siteu.
gis li ñu li ma dégg ñuy wax,
Fii kenn waxut, fii amateurs yi ñoo ne di combiner, mais mbëri moom kenn waxut
sawaruñ ci de. Waa
mbër yi de kenn du ci wax.
pratiquement.
Ah,
parce que xam nga li tax ma jigéen gis nga tarkindaay suñu bëggee benn affaire seen coowa cee jiitu. Di nga gis grand-père Alaaji Pimpi commencé lancer hostilité yi, suba nga gis ay Abu Seck, dañu am benn arsenal communicationnel bu garaaw. Suba nga gis Abdou Seck cokkaas, ginnaaw suba nga gis Abu Ndiasse cokkaas, ginnaaw suba Caatu Fora cokkaas. Dañuy organiser seen communication di la aspirer ba nga dugg seen jeu. Mais le fait que les tarkindaa def silence teg Francky, certes ina na pogum Siteu mooy séeréer de pur sang, Francky dafay séeréer dans l'âme. Te bu ñu fàtte ni ay séeréer la ko ngem les balkamaak les la ñombar les nangam nangam nangam. Tey su doon Siteu doon bëre ak Franc, combat bu compliqué lay doon ci ñoom ñaar, parce que boo fa ñu tànqee ak fa ñu rootee benn lay doon.
Benn lay doon. Mais nag Lac de Guiers mi nga xam ne mi ngi dëggal boppam nag ci Franc, kooku nag da ngeen ci wax.
Waaw, ah man day xam nga man damaa weex dunq.
Moom bëgg na ko de. Te moom ko naan boo ñëwee Géejawaay di nga xam ne xaw ma la nag lan ak lan. Loolu du combat.
dan
Non, man de ah man de combat
Lac ak Franc
combat la kay.
boobu waaw, bon waaw, peut-être
combat buur sawaroo ci.
Mais Lac de Guiers Franc combat la.
nga Lac tamit ah
Ah, Lac moom rek moom moo dëggal boppam nag ci Franc nag.
combat njarndéem bu Francky,
Dëgg yaa
Franc moo war a jël Lac de Guiers moom it wan ko ne ni Sénégal nee nañ yow da nga am jafe-jafe daanu.
moo dëggal boppam de. Waaw.
Xale màgg na, xale bi boo xamante ne day def révélation ñëw na, xale bi mérito daan mag ñi ñëpp taxaw ne man la. Franc man su ma sañoon Lac de Guiers 2 lay jël, ñu xam jàmbaaram tamit waat.
Lac de Guiers.
est-ce que dina neex?
Non, est-ce que boobu, non, ana amateurs yi, est-ce que nañ bëgg boobu?
Non dina ne xam nga si dina xam nga Sénégal.
Ana amateurs yi ñoom coow lañ bëgg de.
Est-ce que dina neex? Est-ce que dina saf? Xam nga le petit-fils de Koutoukou jamono ji.
Xam nga tey Franc bu Lac de Guiers yoroon couronne bi, Franc dina laaj Lac de Guiers 2 parce que yoru ko.
Mais oui, mais yoru ko.
Mais pourquoi waa léegi ne xaar leen, mais ñoo nekk ci kaw tey làmb mënoo ci
Waaw, mais soxlawu ko peut-être.
Xam nga hypothèse bi ma ji wax ci tamit lu jur jar bàyyi xel de.
non buur.
Francky bu amagul opportunité bëre combat royal, war na opportunité bëre un combat impérial.
Waaw. Impérial.
Mais non
Ah mais oui, ah mais oui.
Dire ah pourquoi pas, est-ce que tamit ci foofu la toll.
Lac de Guiers 2 non taxawal Maji, xam nga buur Maji buur bu muy wax rek ñu ne buur li mu wax moo baax. Xam nga lu tax?
Ah déet, ah non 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 non,
Déedéet, loolu amu fi de.
Waaw non déglu ma rek,
waxal sa xalaat de,
Déedéet, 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 amu fi.
non déglu ma rek.
bul ma diaboliser de, waxal sa xalaat. Man je n'ai jamais dit que li ma wax moo baax.
Loolu amu fi.
Buur dafa taxaw léegi ne Lac de Guiers
Waaw.
Waaw,
ne Franc li metti Modou xarañ loo yëpp Franc dina ko jéem a fajal.
Dina ko
Franc bu sañoon, waaw.
Xaar noo xaar rek, waa xaaral dina ko bu sañoon
waaw.
Waaw,
Modou Lo tëddalagul Lac de Guiers 2 ci làmb, daanu ko ba toog ci kawam.
Waaw.
Tey Franc bu ñëwee réussir loolu dina am leneen lu mu ko yokk.
Revanche la daal, combat revanche la en quelque sorte.
Waaw mais kon pourquoi ñoom ñu bëgg Balla Gaye 2?
mais Doudou, est-ce que promoteur yi bëgg nañ combat boobu?
Waaw mais buur nañu bàyyi
Ak amateur yëpp.
Est-ce que ak amateurs yi?
non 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 nañu waaw mais non non nañu bàyyi promoteurs yi ndax bëgg nañu loolu.
Par waa géej waaye kese mënuñu bëgg combat boobu. Waa léegi et Tapha Tine dans tout ça?
Mais amateur, ah waaw, anta wax nga dëgg.
Tapha Tine war na ma non xaaral man c'est jamono ji saison bii di ñëw saison bu neex lay doon.
Mais combat yi jaxasoo na de ah. Incha allah.
Tapha Tine war na mën a jël Siteu,
Waaw, combat la de.
combat la. Mais booy dañoo yegg si carré carré bi instant bi yegg si nañu parce que tey
Mais Doudou, est-ce que booy bëgguñu combat muunin, combat xaalis
waaw non mais combat
Mais fa la affaire yi toll.
xaalis?
mais
Est-ce que tey un duel des Sérères entre Tapha Tine Siteu serait possible?
Fa la affaire yi toll.
buur nag déedéet lamb ji non non lamb ji buñ fi ñëw
Da nga foog ne deret deret day daw, day laaj, day kii foofu.
Non, damay laaj mbott, man damay laaj, ah man damay laaj, waaw man damay laaj.
naan ñu ay waaw da ngay laaj mais buñ fi ñëw naan ñu ay affaire de ethnie séeréer séeréer non non lamb ji Tapha Tine ak Siteu amuñu dara lu ñu lien ci ay séeréer, bokkuñu maam, bokkuñu yaay, bokkuñu ndijaay.
Waaw. Mën naa nekk. Dañuy ay séeréer donc.
Tapha Tine Siteu combat la. L'essentiel li Sénégalais yi di bañ a dégg mooy Lac de Guiers 2 amul supporter, Tapha Tine amul caf ko làmb, diw bëriwul supporter.
Promoteur bi du si jariñu.
Man de waxuma ko de.
Non, mais non. Déedéet, ñoom ñëpp.
Ah, waxuma ko de, waxuma ko de.
Non.
Parce que waxi seytaane nga wax, man nga bëgg a saraxe.
Mais ñëpp.
Waxuma ko de.
Non.
Waxuma ko, waxuma ko, ma jigéen na leer, waxuma ko.
Waa di fekk naa waxoo ko.
Waaw.
Suñu temps jeex na sax.
Mais est-ce que pourquoi pas Tapha Tine Lac de Guiers 2?
Combat la.
Pourquoi pas?
Tapha Tine Lac de Guiers 2.
Waaw.
Modou Lo Sa Thiès la.
D'accord na. Franc ko jox.
Franck Siteu.
Siteu, Balla Gaye mu xaar.
Balla Gaye.
Balla Gaye day faju, bàyyi leen Balla Gaye 2 mu faju te Yàlla tax, mais yéen tamit.
Mais du genou.
Non, mais buur, barki alxo buur, man jour laa woon de.
War nañu wax lu
Buur, barki Yàlla, jour laa woon. Sévi bi, sévi boo ko amee sévi di nga toog ay weer di ko faj, te Balla Gaye 2 mënu fi faj zone boobu ci.
Parcelle kese nee na Doudou, Siteu est suspendu.
Non. Waaw, wax na dëgg.
Non, non, attention.
Te dëgg la.
Pour le moment.
Te ñi Xoolal mi ngi sunu.
Déedéet. La suspension était ni ko était la décision était suspensive.
Et Ouais, je pense que c'est la bonne
Décision bi dañ ko ajandi woon. Attention, donc kon tey mënuñu àtte Siteu ne il est suspendu. Pour l'instant, Siteu n'a pas été sanctionné ni suspendu. Attention, Siteu mën na xëy suba ànd ak Kader dem Niger.
Waaw, moom la ñu wax, mais na dem nag.
Lépp yolam.
Xam nga la ñuy bañaat.
Waaw.
Ñoom ñu toogaat fi, ñu sànni leen yeneen daan naan noo gisuma email ak kenn woowu ma. Siteu ak ñi ko wër nañ ko jàppale ñu dem ca Niger, xaw ma ca Niger. Ñu dem baalu fa ak bu ñu leen di baal ñu baal leen. Mais en tout cas Madji, combat yu neex saison bii di ñëw war naa mën a am. Dama ne Franc am na potent, Franc war na mën a bëreeg ñëpp, te Franc gis nga bëreeg ñëpp ko gënal sax li ngeen di wax nii.
Mais na ci génne Balla daal.
Non, moment yi na ci génnee Balla.
Pour le moment.
Na jël Lac de Guiers bi ñu naan kenn mënu koo daan ci làmb ji ba tëddal ko.
Tëddal ko.
Su ko defee day def ay exploit yoo xamante ne dëgg la, def na fi 15 combats, 15 victoires, loo xamante ne kenn mësu ko def ci làmb. Képp ku ko mës a def ca 15e combat da nga am défaite baa nga am niil. Tey moom mu ñëw raw gàddu boobu noonu nga xamante ne tey mën nañ ne suñ doon xool ay médailles yu ñuy joxe dañ ko koy jox ci weer wi, parce que dafa def loo xam ne ci làmb kenn defagu ko.
Dëgg la.
Kon tey bu ñëwee jël Lac de Guiers 2 daan ko, wala bëreeg benn Tapha Tine am ci moom ndam, day yokk palmarèsam. Mais palmarèsam day riis. Mais barki démb bi fi Zarko daanee Gris Bordeaux, la lañ ko wax? Ku màgget nga daan. Kon Franc foog mu taxaw ci ay moroomam ci digganteem ak Sa Thiès. Franc ëppul doole Lac de Guiers 2, ndax Lac de Guiers 2 fooyewul boppam.
Waa, mais tamit Lac de Guiers 2 du moromam aussi ci ancien la bokk.
Non. Waaw, ci ancien yi la bokk.
Ah oui.
Mais buur dafa Lac de Guiers Déedéet, contredire ma sama bopp de.
Kon Doudou yaay wax di contredire sa bopp.
Gis nga nit ki da nga koy nangul li mu am. Lac de Guiers 2, Sénégalais yi dañ koy mun naa ne sax dañ ko détesté ci làmb, mooy bugguñu ko ci làmb, mooy ni muy bëree, façon bi muy bëree moo leen neexul, mais kenn mënu ko si daan.
Ah waaw, métti métti wax jee fii ne rek waaye.
Wax jee fi ne, mais Lac de Guiers 2 kenn tëddalu ko si suuf.
Ah, ni muy bëree kat, bu koy bëree kenn du ko daan. Ma jigéen, temps bi jeex na, bëgguma dugg sax man.
Ah.
Fi tàng na jër tey.
Tàng na de.
Revanche bi am na, revanche bi am na ba vendredi.
Incha Allah.
Ok, léegi da nga monter ay laaf léegi pour jàkkaarloog man. May wax ñoom Ibrahima Bayo, saytaane yu ndaw yi di la supporter naan Duudu gem na ko.
Nee na la tey. Gem na la tey.
Duudu tey yaa xam làmb. Ibrahima Bayo moom def ma mës a contre.
Danaa bañ.